Voilà, toujours gauche bi moo génn nii, mooy waraat beneen bi, mooy waraat beneen bi. Après nga xëcc serré, fexe ñaari buy tolloo. Dafa gàtt quoi, waaw. Donc kii benn façon. Rond. Attention. Bas. Après attention.
Attention. Bas.
Waaw, bi.
Set.
Go. One. Go. One. One. Go. One. One. Go. One. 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 Voilà, donc kii c'est pas boo ñëwee da ngay saluer taxaw, taxaw xaar bu leen dañuy saluer taxaw. On recommence. Ensuite ça li ko par équipe parole la ñuy ñaan. N'est-ce pas? Donc stage bi tey xam naa stage bu gàtt lay nekk parce que am ñu jógee si région yi tamit.
Alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Ñu ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ni ñu ngi fi si salle bi, rawatina grand maître Dame. Man la Abdou Khadir Diankha, directeur technique régional bu Samando Kaolack. Ànd ak ñi nga xam ne ni ñoo nekk sama membre yi nga xam ne ñoo bokk nekk foofu noonu di liggéey si Samando bi. Nekk loo xam ne nii am na si aar yu njëkkee, ñëpp kenn ku si nekk am na si ay aar yu njëkkee, am fa ay dan. Waaye depuis nga xam ne nii maître Dame ñëw na Kaolack def foofu noonu stage, depuis boobu léegi nii ñu ngi commencé travail Samando. Samando nag nekk art boo xam ne nii art bu complet la, boo xam ne nii art boo xam ne lépp loo xam ne lu ñuy wër si arts martiaux la rek am na ci. Ñun nag gis nañu suñu bopp, gis suñu bopp moo tax ñu déplacé wu jugee Kaolack, def délégation ñëw fii si benn stage bu ñu amoon ak ay remise des diplômes. Mu nekk ay diplôme premier dan ak ay diplôme deuxième dan, am na tamit ay troisième dan yoo xam ne ni def nañ fi remise des diplômes. Ñu ngi ndokkeel ñëpp di wax ne ñu ngi woo ñëpp nag, mboolem koo xam ne nii pratiquant la di travailler fii nii Sénégal, ñu ngi lay woo si Samando bi. Lu tax mooy Samando dafa nekk art boo xam ne nii fii la ko doomu réew mi moom moo ko créé. En même temps paatan yi si nekk, muy tur yi si nekk yëpp, turu maanaam ñi nga xam ne maanaam ñoo nekkoon révolutionnaire yi ak turu buur yeeg yooyu noonu moom la jël di ko pratiquer, dugal ko ci paatan. Kon kooku noonu mu ñuy jàngal li nga xam ne ni maanaam moom la suñu réew soxla. Kon ñu ngi woo ñëpp, ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw pratiquer Samando. Samando lépp loo xam ne lu nit di wut si art rek, boo ñëwee foofu noonu da nga ko fi fekk. Particulièrement ñu ngi nuyu suñu grand maître di maître Abdou Aziz Ndiaye, nga xam ne instant bi déplacement bi ñu déplacé ak soobu bi ñu soobu Samando, moom moo ci wax ak ñun, moo ñu ci ñaax si ay guddi ak ay bëccëg nag, di woote téléphone fu ñu dajeek ñun mënuñu ñu leen ngeen travail Samando. Lu waral loolu mooy dafa ñëw Dakar, grand maître Dame téye ko téye bu rafet, jàngal ko arts martiaux, yeggul sax si benn niveau bi, mais mu jël ko ibil ko salle Kaolack ba mu créé fa ay ceinture noire, ay deuxième dan ak ay troisième dan grâce à maître Dame Seck. Kooku amuñ lu ñu ko fayee. Kon kooku bu ñu ñëwaatee encore nañu maître Dame moo indi lii, téyel leen ma ko, ñu téye ko pare. Bu fekkoon dañ koo téye sax ngir ndigal tamit, dañ koo téye pare gisaale suñu bopp si moom li nga xam ne ni maanaam moom la ñu sant. Kon grand maître ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu am jàmm, am wér, am kartan, Yàlla ibbi xel mi tamit ba lépp loo xam ne ni soxla na ko ci Samando bi rek mu Yàlla may ko loolu noonu. Ñun nag organisé wu nañ, mobilisé nañ Kaolack ba créé nañ fa ligue. Am nañ fa président boo xam ne moo nekk président Samando, kii moo nekk vice président bi, kii moo nekk commission de grade bi, kii moo nekk trésorier bi. Nga xam ne ñoom kon pare nañ pour liggéey ak moom. Or que nag bi ñu ciy dugg ak léegi nii yàggul, mais wax dëgg Yàlla technique yi ñu ci gis gisaguñ ko ci arts martiaux. Bu fekkoon loo xam ne maanaam dañoo mos a travail art, mais dañoo travail art, travail art. Kon bu ñu ñëwee ba jël suñu décision pour ànd ak moom, dañoo joxe suñu lépp. Suñu saal yi, kii ponk lu mag, saal bu mag la yor, kii yor saal bu mag, kii mu yor saal bu mag fële dëkk bale gannaaw Kaolack. Kon ñun mobilisé nañ pour ñëw def Samando, di si woo ñëpp. Ñii nga xam ne ñoom it ñoo taxaw, ñun Ñun ak ñoom ñoo bokk luñ bëgg. Moo tax bëgg-bëgg bi moo tax tey ñëpp ñu dajee fi, waa ñi jugee Dakar, ñi jugee Kaolack, ñi jugee Mbour, ñi jugee Thiès, ñu dajee fii nii pour def remise des médailles. Kon grand maître amuñ fayam lu dul di ko ñaanal Yàlla wér ak kattan. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.
Alhamdulilah, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu Sénégal yëpp, di remercier tous les budoka aussi, di sant Yàlla bi nga xamante ne nii boole nañu ci ñun, boole nañu si ñi nga xamante ni ñun ñooy pratiquer Samado Sénégal. Parce que balaa boobu damay gërëm maître Dame mi nga xam ne moom moo ñu woo, defal ñu stage, jàngal ñu tamit aussi Samado, defaraat suñuy technique, ak maître Abdou Aziz Ndiaye mi nga xamante ni moom moo ñu yabal fii nii Kaolack, nekk suñu njiit Kaolack ci tous les côtés nag, ci côté arts martiaux. Donc Kaolack dañu nekk ñoo xamante ne nii doonu ñuy jàpp di bàyyi, soobu nañ ci Samado te incha Allah duñ ci reculer, parce que Kaolack Nioro mi ngi def Samado, poste Kër Ayib ñi ngi def Samado, Dagga ñi ngi def Samado aussi, ak quatre salles yi nga xamante ni moom moo nekk biir Kaolack. Donc li tax nag man ma di ko def, te xam naa ne moo tax sama gars yi tamit aussi di def Samado, moo nekk ne ñun dañu def beneen art. Ceinture noire troisième dan taekwondo la def naa, viet aussi, maa ngi jàngale boxe. Donc ñii ni ñëpp ku si nekk def nga ay art, yaa ngi boole sa art ak leneen. Mais Samado dafa nekk loo xamante ne nii réew bu nekk ak yoonam. Maître Dame ñëw ne moom bii moo nekk yoonam, mu nekk Samado. Ñun nag duñ li tax ma gën a jàpp Samado moo nekk ne duñu bàyyi di jàng taekwondo, jàng viet, di jàng histoire yeneen réew ba pare suñu doomu réew créer benn art boo xam ne suñu taarixu réew la ñuy jàngal pare, ñun ñu di ko desal ginnaaw. Sénégalais yi bëri dañoo am complexe boo xamante ne nii moo nekk ne lii local la, dama koy bàyyi dem jëli importé. C'est pas normal. Taekwondo bu ma ku ma laaj drapeau Corée, ma wax la blanc bi li muy signifier, rouge bi, bleu bi, tout ma di ko signifier, te xawma sax sama drapeau réew lan lay signifier. Loolu dafa ruslu. Loolu war na tax bépp budoka wala ku defut budoka sax, ku koo xamante ni dooy sport nekk sénégalais sax, waajib la si yow nga dem entraîner Samado, parce que doomu réew moo ko créé, aaru Sénégal la. Maa ngi si woo tous les sportifs yi Sénégal pour ñu ñëw jàpp ci Samado. Donc wax dëgg Yàlla, technique yi nga xamante ni moom laa ci gis moo nekk ci yeneen aar yi te moo gën a efficace, parce que da nga gis aar boo xamante ne ni du ceinture blanche bi duñ ko jàngal self défense, te Samado fi ngay commencé blanche moom lañ lay jàngalee self défense, xamal la ni ngay defaree, ni ngay défendre sa bopp, ba pare xamal la yow yaay kan, xamal la yow yaa nekk kan, sa réew, say maam lan lañ liggéey. Su boobaa loolu dina motiver ki nga xam ne moo koy def, moom mu xam dëkkam, dina tax tamit aussi mu gëm boppam, parce que nit ki su xamul boppam mënu ko gëm, su xamul réewam du xam taarixu réewam, du xam lan moo nekk ci réewam. Maître Dame loolu la ñu indi. Li ñuy jàng si taekwondo bi ci li ñu ne la montagne, Koryo, yooyu yëpp ay tur yi Corée la, ay symbole yoo xam ne mi ngi nekk Corée la. Te amaana ñun ñu ngi koy entraîné naa taekwondo ba nekk troisième dan, musuma dem Corée, amaana sax du ma fa dem, te maa ngi jàng taarix boobu. Kon ki nga xam ne daf ñu indil suñu dëkk ne ñu premier battle number one mooy ñaan yi, nga naan ñaani mooy lan, ñu ne la benn dëkk la, expliquer la histoire ñaani ba vraiment da ngay yow yaa ngi sport, yaa ngi am technique bi, yaa ngi am loo défendre sa bopp, mais yaa ngi xam sa dëkk, yaa ngi xam sa maam lan la defoon. Loolu moo gën a tax ma sóobu ci Samado te fas yéene moo ko bàyyi. Te sama saal bi nga xam ne moom laa yoree, Yàlla teg ko sama loxo, muy saalu maître Abdou Aziz Ndiaye bi nga xamante ni moo jiitu Kaolack, Samado lañ fay entraîner actuellement. Sañu ma bàyyi taekwondo parce que maître Aziz moo ko fa indi te maître Dame moom moo ko jàngal. Kon du ma bàyyi taekwondo, mais dama ko boole, te bépp saal bu may ubbeeti tamit Samado lay doon. Maa ngi woo tous les Sénégalais ñu ñëw jàpp ci Samado bi, parce que doomu réew moom, suñ doomu réew moo ko créé, sénégalais la, aaru Sénégal la, ñun ñëpp nañ si jàpp. Kenn amut ngant nag, benn sportif amul ngant. Maa ngi siy woo ñëpp, di gërëm ñi nga xam ne ñoom laa àndal, muy maître El Hadj Dieng, nekk responsable club Alfayda, maître Abdou Aziz Diank mi nga xam ne moo nekk suñ président, nekk maître responsable club Timxa, Ousmane Diop moo nekk Dagg Jaxate, man maa nekk Fidiane Sirxi Medina, ak am na yeneen maître yoo xam ne ngant moom moo leen tere ñëw, mu ñu nekk poste Kër Ayib ak Nioro. Malick Sène aussi itam ñëw na poste Kër Ayib, Nioro Drip ak yeneen dëkk yi nga xamante ne nii ñoom sous région yi nekk Kaolack comme Ngaan, ñooñu seen maître yi dañu mënul ñëw, mais prochaine fois dinañ ñëw. Maître Dame nag soobu na te mi ngi ñuy jàppale tamit aussi, parce que mi ngi déplacé wu di ñëw Kaolack miraaran wa takraaran, di ñu defal stage, di ñu jàngal. Te buñ koy jox paas sax dafay bañ, day bañ pour ñu jox ko paas. Buñ ko naree jox paas mu amaana mu massacré ñu, day taal liyam dem jël otoom ñibbi, jëlaat oto ñibbi si. Loolu ku engagé wu du ko mën. Vraiment ñi ngi koy ñaanal wér, fi nga xamante ni Samado moom la bëgg mu yegg fa, Yàlla na ko fa Yàlla yeggale te ànd ak barke. Samado ñun ñëpp nañ ci jàpp bañ di ko jàngale ci école yi képp, bépp ceinture noire boo xamante ni def nga Samado, Ni élèves yi di amee cours EPS, seen EPS nekk Samado. Yàlla na ko Yàlla def la noonu ba nga xam ne képp ku entraîné Samado dina la def fonctionnaire. Yàlla na ko Yàlla def ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk seen tur ak seen sant, di nuyu monde entier, di nuyu Sénégal fi nga xamante ne fa lañ nekk. Man la, maa ngi tudd Sayer Niane, directeur technique bu Diamaguène Sicap Mbao, en même temps jàpp ba yëmbal yooyu yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu wér, di nuyu grand maître Dame mi nga xamante ne tey moo ñu instauré, indi ñu fii nga xamante ne muy ci Samado 16 Samado bi. Tey ñu ñëwoon def fi benn stage bi nga xamante ne homologation la boo xam pour ceinture noire, première dan, deuxième dan, troisième ba troisième dan. Di ci am contentement ak satisfaction bu baax a baax a baax ci teewaay bi nga xamante ne moom lañ fi teew, rawatina fekke bi nga xam moom lañ fekkee ci wàllu stage bi. Di ko sant, di ko gërëm it aussi tamit, di amaat contentement ci li nga xamante ne moom la ñu ñëw nekk, muy li nga xam mooy Samado, di aar boo xamante ne comme ñi nga xam ñi fi jaar li ñu jot a wax rek, buñ ciy waxaat sax day xaw a bëri, mais sant Yàlla daal, sentir nañ ci suñu bopp à 100%. Diir bu gàtt bi nga xamante ne nekk nañ ko ci, sentir nañ suñu bopp, ndax ñu ngi nekkoon ci yeneen aar doon ci pratiquer, amoon ci benn niveau it aussi tamit. Tey ñu ñëw gis Samado bi, tey maître Dame propose.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu ñëpp di may seetaan. Maa ngi tudd Serigne Saliou Sow, nekk team Dame Mbour, responsable directeur technique régional bu Thiès. Mi pratiquer naan Samado depuis plus de 3 ans fii ci Sénégal. Ki ñu ko jàngal mi maître Dame Seck, fondateur de Samado. Di nuyu, di ko ci jiital moom maître Dame Seck ab képp ki pratiquant bi pratiquer Samado. Waaw, di am mbégte ak kontante tey remise de diplôme bii ma am, diplôme troisième dan. Moom li ko waral mooy ànd bi ñu ànd ak moom ci Samado bi. Depuis Dakar fi laa nekkoon, ma dem Mbour, ma tijji fa saal ci ndigalam. Saal baa ngi dox, am naa ay xale, am naa ay mag. Di woowaat ñëpp tamit ci Samado bi, ndax jaar nañ ci arts martiaux yu bari, arts martiaux yu bari def nañ ko, def nañ boxe, def nañ hapkido, def nañ taekwondo. Waaye li ñu gis ci Samado bi doy nañu, surtout les directeurs, les techniques bi ñu am, bi ñu amal solo, surtout self défense yi. Waaw, ndax dañuy gis nañ ci loo xam ne même les garde corps dañuy ñëw di ñu seet fee ñu nekk école ba ñu leen di entraîner.
Won ñu ko tey, ñu gisal ko suñu bopp, ñëw intégré ci tey, nekk ci tey, di ci sentir suñu bopp à 100%. Ñi nga xamante ne ñoo nekk nii sama ginnaaw yëpp, ku ci nekk maître nga yor sa salle, ñii Yëmbal, ñii Buun, ñii Kër Massar. Tey ñëwoon tey assisté ci fi nga xamante ne mooy stage bi, ànd ak man depuis bi ñu yëgee aar bi. Ñoom it, ñoom ñëpp, ku ci nekk li nga jàpp bàyyi nga ko ñëw ànd ak man, donte bàyyiwuñu aar bi nga xam moom la ñu nekkoon, mais dañoo xam ne lii suñu moomeel la, ñun ñoo ko moom, kenn ëpp ñu ci cër. Kon li nga xamante ne kenn ëpp lu ëpp ñu ci cër nag, li nga xam ñu ngi ko doon wàlli yaan yi di ko wuti ji feneen, ñu xam ne lii ñoo ko moomal suñu bopp, ñu ñëw nekk ci di ko travailler. Te diir bu gàtt bi nga xamante ne jot nañ ko cee travailler, sentir nañ ci suñu bopp. Sentir suñu bopp bi mooy xam nañ tey li nga xamante ne moom mooy suñu moomeelu réew, surtout suñu moomeelu réew xam nañ ko bu baax a baax, ndax gëstu nañ ko ci Samado bi, parce que Samado loolu lay jàngale. Li nga xamante ne tey ñun tey xamuñu ko woon wala romb nañ ko, ndax Sénégal moo tàmm li nga xam lu mu paase tey rek, bu subaa fàtte na ko. Tey maître, grand maître Dame indi ko, rawatina ko dugal ko ci biir patan yi. Tey bu ñu ñëwee ci la cas de Joola kese laay wax, booy xool muy lu am importance bi nga xamante ne patan bu am importance bi nga xam képp ku dégg Joola rek danaan Joola. Or que bu ñu nee Joola, lan la ñuy wax? Bateau la Joola. Tey xoolal li fa suux ci doomu aadama, musul am naufrage bu mel noonu, musul am Sénégal, musul am ci monde bi. C'est la première fois muy soog a am ci monde bi. Sénégal ñu gaaw rak tak mën koo fàtte comme ça. Maître Dame ñëw indi ko, instauré ko ci Samado, expliquer ñu ko explication bi nga xamante ne saay su nekk bu ñu koy wax day mel ni tay la woon.
Kon loolu ñu ngi ko ciy jaajëfal bu baax a baax a baax, di ko ci santaat bu baax, rawatina it yeneen partenaires yi nga xamante ne moom la tuddee Cheikh Anta Diop et cetera, ak ñeneen ñi nga xamante ne suñuy kilifa réew lañ yoo xamante ne tey taxawal nañ suñu réew foo xamante ne ñun fépp fu ñu nekk dañuy mën a siggi, fépp fu ñu nekk dañuy mën a xam ne ñun kat carrément suñuy kilifa war nañ leen xam. Li ñuy demee di jàng ay Napoléon Bonaparte, ay extra extra, ñu jàng ko suñu moomeelu réew. Ñi nga xamante ne tey ñoo liggéey ci suñu réew loo xam tey ñu mën a am kàddu fépp fu ñu nekk. Sant Yàlla, jaaraama à Maître Dame Seck, gàcce ngalaama à Maître Dame Seck. Yàlla na Yàlla guddal sa fan, yàlla na Yàlla wéral sa cër. Lépp li nga xamante ne yaa ngi koy wut, rawatina ci wàllu aar bi, rawatina ci Samado bi, yàlla na la suñu borom defal lu raw sa njortu. Te wax dëgg fa Yàlla mu ngi ci, te incha Allah rabbi suñu borom dina ko defal, ndax bàyyiwuñu benn woo yoon, guddi ak bëccëg, suba ak ngoon mu ngi déplacé wu. Du ñaar dërëm, du xaalis, du dara loo xamante ne séntu na ko ci wala mu ko ciy xaar wala mu ko ciy téye mukk ci kaw suuf. Waaw, saay su nekk mu ngi ànd ak ñun, muy guddi muy bëccëg. Moo tax bi ma ko expliqué suma maître yii nii, ñu ñëw giseel seen bopp, kenn jiituwu leen ci. Au contraire, ñoom ñoo taxaw di ma woo naan ma heure bi kañ la ak fan la ak nan la ak naka la, parce que xam nañ ne lii kenn ëpp leen ci cër, kenn ëpp leen ci cër, dañ cee am cër bu mat sëkk. Ndax comme li ma koy wax rek, Samado la ñu mën a jàngal suñu doom yi, Samado la ñu mën a toog waxtaan kook suñu famille, ñu mën a toog ensemble ñu waxtaane ko suñu famille. Mais xoolal yeneen aar yi ci des yëpp, kan nga mën a toog ak sa famille, nga toog ak sa waa famille di waxtaan ci aar bi naan kii moo ko créé, kee moo ko def nii, kee moo ko def lële. Tey jii aaru Samado bi tey boo ci génnee le cas de Ngoné Latyr Diop, Lat Dior Diop, tey waxtaan ci ak say famille, waxtaan ko école ba, waxtaan ko salle ba, loolu rek déjà benn cours la boo xamante ne mën nga ko jul ay jours yi jours yi jours. Kon donc loolu ñun dañ cee war a bàyyi xel, dañ cee war a concentré wu ci suñu drapeau réew bi nga xamante ne jàngal nañu ko, jàngalaat ñu ko, nañ ci gën a bàyyiwaat xel, gën a concentré wu waat. En tout cas ñu ngi lay remercier, en tout cas ñu ngi lay ñaanal it aussi tamit, di ñaan ñi nga xamante ne tey ñoom la ñu homologué, defal leen ceinture noire, ñu xam ne ñu ngi soog a instauré ci Samado bi, ñu ngi soog a dugg ci Samado bi, kenn ëpp leen ci cër. Nañu jàpp ne lii seen moomeelu bopp la, ñoom ñoo ko moom. Lépp lu ñu ci def ñoom la, lu ñu deful ñoom la. Moo gën ëllëg wàlliyaan jóge fële ñëw ne kat carrément lii kenn du ma ci ëpp cër, parce que xam naa njëriñ bi ci nekk. Balaa boobu ñun nañ ci def luñ ci mën. Di woo monde sport yi nga xamante ne ñu ngi fii au Sénégal, nañu ñëw jàpp ci Samado bi, parce que li ñu naan bërigo ci mbartal, buux mu dem, ñàkk buux mu dem, teg ci sa loxo ngir ëllëg. Kon donc yi tamit ñun ñi nga xamante ne ay njabootu Dame Seck lañ, grand maître Dame Seck lañ, buñ ci kenn ëpp cër, nañu xam ne suñu kilifa la, nañu xam ne kii kat carrément mooy ki nga xamante ne tey moo indi loo xamante ne ñun tey buñ ci tegee loxo ëllëg kenn du sikk suñu yenn. Parce que dañu koy faral di wax, ku ci nekk dañ ne la yow ambassadeur nga. Ambassadeur u lan nga? Ambassadeur bi nga xam suñu borom moo la fi teg tey pour li ngay def loo xamante ne doomu aadama da koy roy ci yow. Ambassadeur boobu ñu teg foofu tey, li ñu ko teg foofu tey, na xam li nga xamante ne tey moo ko war. Ku ci nekk, inna ja'alna xalifatun fil ard fahkum bayna naas bil haqq, ñëpp ci bokk yem, ku ci nekk ambassadeur nga. Kon ambassadeur boobu ngir Yàlla nañu ko wone, nañu ko gën a jëfe, nañu ko gën a doxal, ba lii nga xamante ne mooy Samado bi ñu travailler ko, jàng ko, jàngal ko suñuy njaboot, ba képp ku ñu dab ci mbedd nañu yow li nga sol mooy lan ak lan mooy Samado, ñu mën koo wax lan mooy Samado, wax ko lan mooy nekk ci importance li nga xamante ne moo nekk ci Samado. Kon donc daal maa ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax, di amaat contentement ak mbégte ci grand maître Dame, rawatina suma grand maître yi nga xam ñoo nekk sama gannaaw, ku ci mel ni grand maître Mayoro Diop, nga xam yor na, moo yor na salle Yëmbal, maître Modou Gueye nga xamante ne mooy suñu kilifa ci Yëmbal, à part maître Abdoulaye Ndiaye mi nga xam moo ñu njaboote ñun ñëpp. Biñ ñëwee ci dañoo jël suñu loxo ñun ñëpp teg ñu ci loxo maître Modou Gueye ak maître grand maître Yoro, ñu topp ci ginnaawam. Di nuyu maître Daouda Ndiaye ak maître Adama ak suñu soxna si nga xamante ne tey lépp lu ñu nekk tey mu ngi ci ànd ci ak ñun, moom ak jëkkëram, am ci volonté bu mat sëkk ak yitte ak engagement. Ñu ngi leen di jaajëfal, di ziar maître Madi Sarr ak maître Aydara ak maître Daouda Ndiaye, ñoom ñëpp ku ci nekk da nga yor sa salle club di ci travailler Samado. En tout cas man Samado 100% laay travailler. Waaw, man Samado 100% laay travailler. Di ñaan ñëpp nag ñu ñëw teg ñu loxo. Loolu laa amoon lu ma doon wax. Di ñaanal maître Dame, di ko ñaanal, di ko ñaanalaat saay su nekk, di ko wax vive Samado ci kaw ci kanam. Merci, merci.